اللهم اهدنا إلى الهدى، إلى الهدى. اللهم تب علينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث الهداية ورحمة، ناصر الحق وناسخ الظلمة، منقذ البشرية من براثن الويل والغمة، الذي بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وأصحابه غر المحجلين وسم المبجلين. مشاهدونا الكرام، متابعينا عبر تلفزتكم المفضلة تلفزيون فيتور ميديا، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, ñaan Yàlla mu bàyyi leen fii nu yàgg fi lool te wér. Ñaanal Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général des Tidianes, nuyu ko, ziyaara ko, ndokkeel ko bu baax a baax a baax ak njabootu Seex Seydil Hadji Malick gépp. Nuyu sunu sëriñ, Serigne Maodo Sy Abdoul Aziz, Serigne Babacar Abdoul Aziz, Serigne Mansour Abdoul Aziz. Nuyu bu baax a baax njabootu Seydil Hadji Malick gépp. Nuyu Serigne Mouhamadul Moustapha mu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, nuyu ko, ndokkeel ko. Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp. Ñaanal Chérif Aya Haydara, xalif Cheikh na Cheikh Saad Bou. Mbokk yi, Chérif Bachir Tall, xalif Omarien, mbooleem xalif généraux yi na ci biir réew mi, nuyu nañu ñëpp, ziar nañu ñëpp, ndokkeel nañu ñëpp, ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi président Youssou Ndour, gërëm bu baax a baax Serigne Djili Ñang mu baax mi fi bàyyi ko léegi, Seyda Fat Bintou Diop, Serigne Assane Seck, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Mbokk mi noonu, am nañu mbégte, émission baa ngoog, siira ngoog, ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla defar sunu mbiri àddina, ñaan Yàlla it mu defar sunu mbiri alaxira. Waaye mbokk yi, ñaanal xalifa ba, ñaanal borom wilaaya ga, ñaanal wëlluyu ba, ñaanal nitu Yàlla ba, Yàlla taasu ci barkeem, dolli ay leeram. Serigne Babacar Sy, 57 la fi bàyyi ko woon, 25 mars, lundi la tombeeloon, altine jooju dellusiwaat na moom Serigne Babacar Sy Fagé dem ba ci jawaar. Kenn du ko fàtte, daan na wax ne bu ma rusuloon sama baay, ku ma woo ci photo man Babacar mu wuyu la. Mbokk yi, bisu tey bii ci la wuy ji woon boroomam. Tiwaawoon sëngéem bu tëjee tëj, ñëpp jaaxle, ñëpp dox, ñii fàqe ko, ñi am oto am oto, daw dugg seeni oto, ñi ko amul dox wutali Tiwaawoon, ndax jàmbaar ja fi moo defoon benn mu def ko fukk, fu Seydil Hadji Malick defoon fukk mu def ko 100. Moom Serigne Babacar Sy, bisu tey jii la woon, 25 mars. Moo tax tey jii, mbokk yi, ñu dalal ki nga xam ni boo nee ko jàkk sa xel dem ci Serigne Babacar Sy, boo nee ko jàkk sa xel dem ci Cheikhou Tidiane ak Seydil Hadji Malick, waaye boo nee ko jàkk nag sa xel dem ci jàmbaar ja, généralu tariixa bi, Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Yal na Yàlla dooli leeram, taas ñu ci barkeem. Serigne Fata Sarr di xaritu ñëpp, di jàmbaar ci diine ji, waaye di jàmbaar ci tariixa bi. Serigne Fata, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziyaara, nu ngi lay ndokkeel, di la masawu ci coono yi, waaye di am mbégte lool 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 yi nga bàyyi yëpp ñëw wuyu si télévision Futurs Médias, rawatina nag sa émission bopp di émission bi di Siira. Ma bàyyi la nga nuyoo. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ndokkeel, waaye maa ngi lay ziyaara bu baax a baax. Sarr, bismillah.
أعوذ بالله من شر إبليس وجنوده، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله القدوس في خيب الهاؤوت، المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن صاحب الفيدة حفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم، شيخ تجاني بدر الدياجي كوكب النوراني قطب السماني منبع إرفاني معدن الأسرار والإحسان، كما قال في حقه شيخنا الحاج مالك عليه رضا المالك: من قاد أبهر اليقينيات نيل اللهالي إلهيات، فنال ما نال من الولاية من ربه وجاء والولاية، بدر الشكوك علم المنير بحر الحقائق بلا تنكير، من عرفه عرفه ومن لم يعرفه لم يعرفه. ورضي الله عن علامة السهاد ورحمة للعباد وبركة للبلاد، صائب المقامات التي لم يحرف لها منتهى، Wa laysa fiha madxalun li ahli nnuha. Huwa cheikhul waasil wal qudwatul kaamil Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu wa iyaalihi radiyallahu anhum. Alaaji Pape, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay siyaara.
Jërëjëf Sarr.
Di nuyu ñi jàkkaarloog ñun ñëpp, waaye di jiital sunu nuyoo sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu xalifa, Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général de Tidiane. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla wattu ko, Yàlla aar ko, Yàlla dimbale ko ba naal ak mébét yi mu am ci njaboot gi ak ci diine ji ak tariqa bi ak réew mi, Yàlla mottalil ko.
Amiin Allah.
Waaye di nuyu sunu papa, sunu sëriñ, Sëriñ Babacar, Sëriñ Maodo Sy mu Alxaaji Abdul Aziz Dabakh.
Radiyallahu taala.
Sëriñ pap, Sëriñ Maodo.
Tajul uda bàyyi wala.
Xaalam dalay yar.
Wallaahi.
Kàddoom dalay yar. Ne tekk sax di la déglu dalay yar.
Wallaahi.
Booy jàngat bayit boobu borom Ibnu Ashir waxoon, yasxabu cheykhan aarifa almasalik, yaqihi fi tariqihi almahalik, yuskiruhu llaha ida raahu wa yusilu alabd ila almawla. Yuskiruhu llaha ida raahu, moo foofu laa soxla. Xaalam dalay fàttalil Yàlla, kàddoom dalay fàttalil Yàlla, jëfam dalay fàttalil Yàlla. Kon sëñ Maodo, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla rus ñu ci moom, sàmm ko, wattu ko, aar ko.
Amiin Allah.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nuyu ay rakkam, Sëriñ Babacar Sy Abdou, dama ko wax bu yàggul ne ko ah, sa kaddu de bëri na ndaw lu nekk ci internet bi moom lay wéttali ko.
Wallaahi.
Surtout diggante ndaw ñi ak seeni waajur. Yal na ko Yàlla sàmm. Waaye it ñu ngi nuyu bu baax tey siyaara Sëriñ Mansour Sy Dabakh. Di nuyu Sëriñ Mansour Sy bu Sidi Jamil.
Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu di ko siyaara. Waaye di nuyu Sëriñ Pape Aïda ak Sëriñ Moustapha Sy Al Amin. Di nuyu di siyaara bu baax a baax Sëriñ Maam Ousmane Sy bu seen Sëriñ Habib Sy. Waaye di def occasion di nuyu waale Sëriñ Ahmed Sy bu Amérique.
Ca Washington.
Ca Washington.
Ak waa ITFA yëpp ah.
Ak waa ITFA yëpp. Ak soxna maa jigéen soxnaam, ñu ngi koy nuyu. Di ko siyaara bu baax a baax. Ci gàttal, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy bu Sëriñ Mansour, duñ ko fàtte. Moom it, yal na Yàlla lafal ko.
Amiin allahumma. Sëñ Cheikh, ñu ngi koy ziyaar bu baax.
Di nuyu ay rakkam yëpp.
Wallaahi.
Sëriñ Habib Sy.
Mouhamadul Habib.
Di nuyu bu baax di siyaara mboolem koo xam ne yaa ngi askanoo ci kër Sidi Hadj Malick. Noo ngi lay nuyu, di la siyaara, di la bégee, di ñaan Yàlla, Yàlla sàmm la, wattu la, aar la. Waaye di nuyu xalifa général yi nekk ci Sénégal, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñu ngi koy nuyu di ko siyaara, di nuyu mbooleem xulafaawu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi nekk ci Sénégal. Pour bañ a guddal, donte guddal am na, ñu delloo la kàddu gi, Sëriñ.
Macha Allah, am nañu mbégte, Sëriñ Fata, di la ñaanal yow itam, yal na Yàlla yokk leen dëgër. Mbokk yi nag, bu ñu fàtte xadara bi am ci stade Amadou Barry, incha Allahu taala, aljuma ji ñu dëkkmal lay doon, di le 1er avril, na ko Sëriñ Abdul Aziz Al Amin daan teewee. Bi mu fi bàyyi ko, Sëriñ Pape Malick, xam nga ni caat mu njëkk ma mu ñëw teewee ko. Yal na Yàlla yokk seeni leer, doolu seen yërmande. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni mbooleem bari na ay surafa yu jógee Fès, xalifa ba dana fa bàyyi ko ak ay njabootam ak ay rakkam. Surtout Cheikh na Ahmad Tijani Chérif yi, bari na ci ñu baree bari yoo xam ne bàyyi ko nañu Maroc, ñëw nañu, rawatina njabootu Seydil Hadji Malick, nga xam ne ci ndigalal xalifa bi la, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour. Njaboot gi na ci biir réew mi, am nañu jóge bitim réew, ñu bàyyi ko Mauritanie, bàyyi ko ci réew mi yëpp. Ñoom ñu ngi waajal bés bi nga xam ne ci stade ba lay doon. Am na ci ñoo xam ne fa la ñoo fanaan, ñii fajar gi la ñoo ñëw. Waaye mbokk yi, ñu ngi ñaan daal, ku yéex di nga toog ca ginnaaw, ndax lii mbiri ndigal la, te mbiri ndigal nag loo ca def, Borom bi subhanahu wa taala daal lay tamponeel, kaseel la, nga yóbbaale leer, waaye yóbbaale yiw, sauvetage u àddina ak alaxira. Ca stade Amadou Barry lay doon, aljuma ji ñu dëkkmal, bu ko kenn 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 wuute, incha Allahu taala. Fa la ñu xadara, bu ñu xadara ba noppi, kilifa yi waxtaan, ñu ñaan ñaanati Yàlla ba déwén ak jàmm. Sëñ Fata, bisu tey bii nag, xam nga ni xol yi, xalaat yi, ñëpp ñu ngi ci borom bu nekkaare ba. Mais sëñ Fata, tey bu ma bëggoon tey nga bégal nit ñi ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ndax Sëriñ Babacar, wilaayaam, wilaaya gi na ci moom ak Yàlla gi na ci moom, Xam-xam bi ak xam-xam bi na ci moom ba tey, Sëriñ Fata, nit ñi mënaguñu miin dëgg-dëgg ak xam kanay Sëriñ Babacar Sy, ndax bis bu nekk mu nuy gën a jommal rek, bis bu nekk mu nuy gën a jaaxal, xale yi di gën a juddu, ñi mujjee juddu di gën a màgg, di gën a sopp Sëriñ Babacar. Mais loolu lan la, Sëriñ Fata Sarr? Kan mooy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu?
Du neex a xam, du neex a wax.
Du neex a xam.
Du neex a wax. Du neex a xam, du neex a wax. Waaye xale yi juddu ci ginnaaw mbay, am na lu ko sababoon. Su Sëriñ Abdu nettalil ma ko, góor gu baax di nitu Yàlla moo ko ko waxoon. Muy góor gi Ousmane Madiama Ba.
Góor gi Ousmane Madiama Ba.
Waaw, ma nga nekkoon fële ca Ñooro. Sëriñ Abdu moo ma nekk ca Sokone. Sokone la dëkkoon, Ousmane Madiama Ba. Sëtu Maba la. Nee sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa tëdd feebar. Mu ne ni njaboot di def ci sopp way juróom, mu ne a mën a góor gi defal ma istixaar ci mbiru góor gi, ndax yaramam dafa xaw a diis. Nee na Sëriñ Babacar Sy bi góor gi defee gëstu, mooy góor gi Ousmane Madiama Ba, ne ko ah, mel na ni yaramam wu diis yi de mën naa sabab demam, waaye dafa am lu ma Yàlla wan, mooy biddiwam du suux, dana fi jóge ko mel ni kuy dund.
Allahu akbar, dana fi jóge mel ni kuy dund.
mel ni kuy Waaw, Sëriñ Abdou moo ma nettali li, mosuma dégg mu nettali ko ci mbooloo nag, waaye moom moo ma nettali làmmiñam sama.
Ousmane Madiama Ba.
Góor gi Ousmane.
Ne ko biddiwam nag du suux.
Waaw, dana ko dana fi jóge ko mel ni ku continuer di dund.
Mais
ndax gis naa ne biddiwam du suux.
Looloo waral xale yi judd ci ginnaawam.
Waaw.
Di ko gën a sopp rek.
Gisuñu mbay, waaye mbay la ñu Ak mbay yaanu doy gi.
gëm. Mbay la ñu gëm. Allahu akbar.
Waaw, waaye am na lu ko sabab nag, mooy dafa fekk tool bu nangu, ñu utal ko jiwu wu rafet, ji ko fañ ko war a ji.
Tool bu nangu.
Utal ko jiwu wu rafet, ji ko fañ ko war a ji, bay ko nañ ko war a bayee ba mu ñor, mën a jëriñ ñëpp. Xam nga dafa am ñaar: am jiwu lekk ko ak am jiwu ji ko. Am jiwu lekk ko daa neex, waaye bu jeexee nga tumuranke. Am jiwu jikko yombul, da nga tumuranke, da nga xiif, danañ la romb yërëm la, ki xelam gàtt jàpp ne da ngay perdre sa temps. Waaye bis bu Yàlla dogalee nga ñorle, bu la rombee ñee la.
Allahu akbar.
Loolu mooy lan? Dana am solo lool li ñuy wax, mu defaale ci occasion jàngalaale nit ñi, ñu def ci njàngat. Seydi Hadj Malick, jigéen juy ut baax, di ut yiw, di ut ña Yàlla wékk seen ruux, di xool jigéen ñu sell ñu ko dénk, moo dajeeg moom. Jaayanteeg moom jaayante bu jafe. Seydi Hadj Malick dafa jóge ko daara ci la ndaramaan, ci góor gi ma si la maana jaar Louga, daje fa ak góor gu ñuy wax Muxtaar Loo. Mu laaj ko foo jëm, mu ne ko damay yokki sama aluwa. Fan? Mu ne ko Ndar. Ci kan? Mu ne ko góor gi Moor Sàmba Jéeri Jeng. Mu ne ko taalibe de fu mu dem soxla na fa ndeyu daara, am naa fa jigéen ju tudd Rooso Siidi, bëgg naa boole la ak moom mu doon sa ndeyu daara. Boo demee nga feeñu ko, ne ko maa la booleeg moom. Bi mu demee ba installé Ndar, dem fekki soxna Rooso Siidi, mu feeñu ko, mu ne ko kon de sama doomu daara nga, su ma toggatee yàkkal la. Seydi Hadji Malick dem dal ci kër góor gi Mor Samba Jéeri Jeng, di jàng ci góor gi Ahmad Njaay maa beey ak góor gi Yoro Ba bu tellere. Bu jàngee ba noppi ci rii maas, muy 25e rii, fa lay Waaw, di topp ay téeréem.
Ndar.
Soxna Rooso Siidi meññul soxna Roqee Njaay, waaye moo ko yar. Xar Yàlla Siidi mi ko meññi daa teel a génn àdduna.
Xar Yàlla Siidi ak Roso Siidi ñoo bokk ndey ak baay.
ñoo bokk ndey ak Roso Siidi moo yar soxna Roqee Njaay, ndax xar Yàlla doo teel a génn àdduna.
Xar Yàlla moo jur maam Roqee.
Moo jur maam Roqee.
Bu yàkkee soxna Roqee Njaay la koy jox, muy topp Seydi Hadji Malick ba yàgg mu ne njoolam Fuuta mi daal su ma sañoon Yàlla ji ma gis ci moom mooy doon sama borom kër. Ñu ne ko déet, Roqee Njaay, lu la dal? Yàlla daf ko mayoon taar, mu doon nit ku yegg ca kaw, yor ñuulaay bu rafet, borom alal ju ne ñaan si ko, commerçant yi ñaan si, mu ne ah, njoolam Fuuta mi. Ñu ne ba yàgg ñu ne Seydi Hadji Malick indi loo am? Mu ne man taalibe laa. Góor gi Mor Samba Jéeri Jeng moo jël yalwaanu taalibe yañ doon dajale dem yóbbu ko ca marché ba jaay ko. Ci lañ defee wëllëre sëy bi.
Allahu akbar.
Waaye taxul mu am jàmm de. Ñu dëkkal ci noppam dangaa tuuti bët, boo tuuti wutoon bët borom alal yi lay bëgg da nga sëy ak ñoom. Yaa ngi nii 300 ngudd yi ñuy jox say morom, may gu njëkk amoo ko. Fekk na moom ututoon may gu njëkk, may gu dëkk la doon.
Allahu akbar.
Benn bés Seydi Hadj Malick mu ne dafa jóge ko ci daara ji ñëw ci kër gi, dégg ku naan soxna Roqee Njaay, puusal, sa tuuti waayu bët moo la xañ teraanga ji ñuy jox say mbokk. Nee na bi mu ko déggee nag sama deret wàllu wàllu ji yëngu, mu dugg ci biir dëkk bi. Bi muy ñëw indi 300 ngudd, bu ci téeméer bu ne mu def ko ci saak, ne ko Roqee am, ndax say mbokk jàmmal la. Bi loolu amee soxna Roqee Njaay ne ko Mor Malick, maa moom lii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko wér na ne maa ko moom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dékkal. Mu dékk. Mu ne ko téeméer bu njëkk bi maa ko dëggal sama jaayanteeg yow ci Yàlla te duma la wor.
Mooy 300 yi ko Seydil Hadji Malick jox.
Waaw. Mu jox ko benn téeméer bi ne ko benn téeméer bi maa ngi ko dëggalee sama jaayanteeg yow te duma la wor. Inna alladina yubaayiwunaka innama yubaayiwuna Allah yadullahi fawqa aydihim. Moom jàppul woon ne moom lay jëflanteel, Yàlla la.
Yàlla.
Mu ne ko ñaareel bi maa ko dagaan ci Yàlla di ñaan mu doon sama njot ci safara, man ak yow ak ku la yaakaar.
Man ak yow ak ku la yaakaar.
Waaw. Mu ne ko ñetteel bi maa ngi dagaan ci Yàlla mu may ma doom ju mel ni yow mbaa doom ju la gën. Ndax soxna Roqee Njaay Yàlla dafa mu dogaloon mu man alquran lool.
Allahu akbar.
Mën a jaamu Yàlla lool, sellit lool. Seydi Hadji Malick bi mu nangoo 300 ngudd, boo toppee rue André Labon la woon jamono jooju, mooy rue Serigne Babacar bi ñu tuddee léegi rue Serigne Babacar Sy. Boo ko toppee ba muy jeex, kër góor gi Sekk du Sekk Maxdaat di maam ci Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, benn naar bu daan jaayi téere ñu di ko xuuja, fa la Seydi Hadji Malick dem jëndee xaalis bi yëpp ay téere, yen ko yanukat yi ñu yanu ko, mu ñëw jóor ko ci digg kër gi, dajale ñëpp ñu ñëw, mu ne roq yaa ngi nii, li ñuy jox ay moromam jox naa ko ko mu delloo ma ko, maa ngi koy dagaanal ci Yàlla, di ko dogul, di ñaan Yàlla mu may ma doom ju xam ba xam li ci gannaaw téere yi ma jóor.
Ci dafa di ma jawar maa indil ma góor gi. Laa ilaha illallah.
Bi loolu amee nag Seydi Hadji Malick boole ñaar, dajale ay mbokku taalibeem ne leen dama bëgg na kii lim jaayanteeg man mu bañ a niil, ngeen ñaanalal ma ko Yàlla. Muy góor gi Malick Sarr bu buudi, muy góor gi Ahmadou Baro Njegéen bu Cees. Yamu ci mu def xasiida ci moom. Yaa nusxati xurratal aynayni yaa amali tawakkuli lil ilahi xaaliqil jabali wal taalami anna haasihi daari faaniyatun wa kulluna raaxilun tuuba li mumtasili xaafaaki xaafaaki rabbun la sharika lahu hayyun samiun duna ma muqli.
Seydil Hadji Malick moo way loolu maam soxna Roqee.
Waaw. Yow mi nga xam ne yaay sama naataange xol, ni nit di gisee gàncax gu rafet mu xool ko bég, yow soxna Roqee noonu nga mel ci moom. Yow mi nga xam ne sama ñaari nagu bët yi bu ne jàkk ci yow sama xol sedd ngir jigéen ju yiw ju baax ji ma doon mébéta am moom laa dajal. Yow mi nga xam ne kuy mébéte ut lu baax bu dajeek yow xam ne dajee naa ku baax, maa ngi lay dénk, bul ma dénk sa bopp, dénkal sa bopp Yàlla. Te nga xam ne këru àdduna gii sa ay mbokk di la woo Ba tax nga wan ginnaaw àdduna, dëgmal Yàlla, jaaree ko ci man. Àdduna day jeex. Lu àdduna amit day jeex. Képp kenn ci ñun dana dem bàyyi fi àdduna, àdduna des fi. Waaye nag Roqiya, mënta ñàkk nag ma tàllal Yàlla loxo, sama borom, ma ñaan ko mu may la jàmm. Borom bi nga xam ne day dégg te déggam gi matale fépp. Borom bi nga xam ne day gis te gisam gi matale fépp. Borom bi nga xam ne li muy xam kenn du ko ko wax, moom moo koy xamal bopp. Juróom-ñaari wëy la. Dem na ba yàgg ci biir mu ne ko: wa xaaliliihi wala tuxaalili abadan li xayrillaahi la tamit.
Allahu akbar, est-ce que
Maa ngi lay dénk Roqiya, bul xaritoog man, defal Yàlla muy sa xarit. Bul jeng, bul jëm, bul bëgg, bul ut lu dul Yàlla. Ñu ngi ko ko dénk 1879.
1879.
Lañ dénk soxna Roqiya Njaay Seydi Hadj Malick.
Sëriñ Babacar moom mi ngi gane àddina 1885.
Waaw, maa ngi ciy ñëw. 1880 ñu dem naweti Mbengeen, Mbengeen Booy.
Mbengeen Booy.
Waaw. Ñu dogal ko fa tool, mu bay tool ba, tool ba rafet ba ñu tuddee àll ba Jub Muuñ.
Jub Muuñ.
1880, 81 ci lañ door a am seen taaw, soxna Fat Si.
Soxna Fat Si mi nga xam ni mooy taaw Seydi Hadj Malick.
Waaw. 81, 82, 83 ñu door a am seen taaw bu góor, Sidi Ahmed Si. Mu ne comme que Yàlla may na ko doom, mayee ko doom àll, te yaayam ak nijaayam gisagu ko, da leen di yóbbu gaaya. Sidi Hadj Malick bi muy dem gaaya, jaar dëkk bu ñuy wax Ndomba Sànjiri.
Ndomba Sànjiri moo janoog Ndomba Àllarba.
Waaw, Ndomba Sànjiri, góor gu ñuy wax Sànjiri Jóob dafa indi woon nitu Yàlla di boroom xam-xam bu mag. Ñu di ko wax Mor Siin Kan. Dëkk bu ñuy wax Siin Lay Kan la bàyyee ko woon. Sidi Hadj Malick ba mu jaaree foofu, gisante góor gi, gis xam-xam bi ak ni mu mënee takk alxuraan, njàngum takk. Mu ne daal kii ni mu mënee njàngum takk alxuraan, il faut ma root si ci moom. Waaye continuer tukkeem dem gaaya. Ba mu demee gaaya, soxna Fat Si mu ngi toll ci 2 at, Sidi Ahmed Si toll ci 2 weer. Maam Alpha moo awu Sidi Ahmed ci gannaaw soxna Roqee Njaay, bankal ñi baaram ya, may ko salaatul fatih.
Boobu sëriñ Sidi Ahmed taawam.
2 weer la toll.
Allahu akbar.
Moo tax daan na tooñ sëriñ Babacar Si naan ko: ah, yow na góor gi la jox, te man ki ko jox nag moo ma jox.
Ah, sëñ Sidi Ahmed moo ko daan wax sëriñ Babacar Si.
Waaw.
Ne ko yow sama baay la jox.
Waaw.
Waaye nag sama baay ki ko jox Moo ma jox.
moo ma jox.
Wallaahi.
Am na ñu Yàlla may cër boobu.
Est-ce que
Sunu papa ju baax ji nekk ci parcelle muy Baye Mor Diop. Woy juróom bu daan tudd doomam daka daan mayaale wirda. Day boole di ko tudd ak mayaale ko wirda.
Est-ce que Baye Mor Diop nu ngi koy nuyu, nuyu njabootam.
Waaw, Yàlla guddal fanam, yokk wéram.
Yàlla bàyyi ko fi Mu wér, wallaay, nitu Yàlla.
Bi mu demee ba ngan nga jeex, mu retourné waat nag ñëw Ndar, wàccee njaboot gi, dem nag Ndomba Sànjiri ba 1885 ci la taalif Taysiir.
Taysiir mi ngi ko taalifee Ndombo Sànjara.
Waaw.
Ci 1885.
Waaw. Taysiir dafa mat dimanche ci guddi. Ba set de altine, sëñ Babacar Si gane àdduna.
Allahu, kon sëriñ Babacar altine gi mu juddoo.
Waaw.
Ci la génne àddina.
Ci la génne àdduna. 1885, dimanche ci guddi bi Taysiir matee, Seydi Hadj Malick def na gam-gam rek, yonent bi feeñu ko, ne ko nangul naa la ko.
Ne ko nangul naa la ko Taysiir bi.
Waaw, lu ci waay ñaan mu nangu, te ku ko mokkal Yàlla aramal yaramam safara. Lu tax?
Allahu akbar.
99 tur yi ak juróom-ñeent.
Yépp la ndëxañ ci biir.
Waaw. Beneen bi, ismullahi al azam bi mu dëxëñ ci biir, ndax bi Yàlla di wax ne ñaan leen, Seydi Hadj Malick satar bu mu jeexal ci Taysiir, tur wi Yàlla waxee ne na ngeen ko ñaanale, moom la ko daanale. Alhamdulillahi si Taysiir yàllaahu.
Nazma darari lahu.
Yàllaahu, yàllaahu.
Yàllaahu.
Qul uduhu llaaha aw uduhu rahman.
Waaw, te yëpp a ngi ci biir.
Waaw.
Te yëpp a ngi ci biir Taysiir.
Waaw, rahman mooy allahu, allahu mooy rahman.
Mooy rahman.
Ndax Ni nga ko xamee, juróomi Allahu mooy Rahmaan. Kon bu Yàlla waxee ne qul uduhu llaha
aw
aw uduhu Rahmaan, Rahmaan daa doon Allahu, Allahu doon Rahmaan. Loolu lu gudd la lu ñu war a mën a wax. Waxuma nag Rahmaan buñ dagg taara ga, alif laam, alif laam gi. Arrahman la, qul udu llah aw udu arrahman. Moo doon 330.
Yooyu ay mbir la.
Waaw. Moo tax mu ne boo ci ñaanee mu nangu, la tax mu naan mu nangu moo tax ak yeñ ca doxañ.
Maanaam Taysiir 1885.
La ko
dimanche ji Taysiir daanoo.
Bët set di altine la.
Bët set di altine ci la Sëriñ Babacar Sy gane àddina.
Gane àdduna. Seydi Hadj Malick, góor gu ñuy wax Malick Camara moo ko abal oto, ci la dugg pour dem Ndar. Moom demee ba bésu sunnaal ba daj jot, ñépp daje, mu ne: "Ah, góor gi moo Sàmba Jéeri Jeng, yaay tànn tur, kooku tuddee rek doy na ma." Mu ne Aboubacar. Kële tuddee woon naa ko Ahmad di Seydina Muhammad, kii Aboubacar Siddiq laa koy tuddee.
Allahu akbar.
Ba bés bu jotee nag, comme ni aadawoo, ñi ñu tuddee géwél jug xaacu tàmbalee tagg Seydi Hadj Malick, am ku ne déet, déet, ngénte li ngénteel taalibe la, géwél amu fi yoon. Mu ne déet, déet, bàyyi leen, ndax nit bu réeree ku koy feeñalay mbokkam.
Ku koy feeñal mbokk cosaanam. Diw diw la jur, diw diw la jur, diw diw la sa maama jàmbaar gi, sa ma day tax nit am jom.
Waaw, ndax moom dafa am ku ko mos a laaj ne ko ndax géwél yii ñuy jox seen xaalis, bu ëllëgee danañ ko fayam duñ ko fay bis penc? Mu ne ah, xaw ma danañ ko fayam déedéet, waaye fayee ku ko du ngor.
Fayee ku ko du ngor.
Ndax koo xam ne bu dee benn bank mu bàyyee la ko.
Waaw.
Boo toogee ci kaw mu toog ci suuf. Bu góor yëpp dajee, lum la xamal lu ñaaw mu nëbbal la ko, lu baax lum la xamal Feeñal ko.
wax la ko.
La nga jot a am ci wërsëg nga séddoo ko ak moom.
Géwél yi kenn amul seen fay.
Xaw ma danañ ko fayam duñ ko fay de, waaye fayee ko ko du ngor.
Wallahi.
Tax na loolu mooy bésu sunnaal ba. Bi Yàlla dogalee nag loolu am, ñu tudd góor gi Malick Sarr, bi ñu ñëwee Babacar Sy rek, nee na naw gi dafa dog.
Góor gi Malick Sarr ca Buudi.
Bu Buudi. Nee na nawam dafa dog. Ndax Seydi Hadj Malick daf ko santoon ay dog, di ko ñaanloo ci mbiru Soxna Roqee Njaay ak njabootam. Mu tëddoon nag, Yàlla won ko ceenu leer gu jàpp ci asamaan, jàpp ci jimbaxu Soxna Roqee Njaay. Ñu ne ko doom la ju muy am ak Babacar Sy, te mooy ëmb Seydi Hadj Malick, te mooy doon xalifaam. Mu ne Seydi Hadj Malick, dama jaaxle, dañ ne ma kii mooy doon sa xalifa, te man gis naa ne am na mag. Mu ne ah, am Babacar ngi de, bu màggee ngeen xam.
Babacar ngi, bu màggee ngeen xam. Allahu akbar.
Ci noonu la màggee ba jàng jot.
Mais Serigne Sidi Ahmed mi nga xam ni mooy magu Serigne Babacar Sy, moom tamit xamoon na ni du nekk Xalifa Seydi El Hadji Malick.
radiyallahu, xalifa. Waaw.
Est-ce que
moom Yàlla kashfu bi mu ko dénkoon dafa ëpp. Ñu ko Yàlla dénkee woon mayit dafa ëpp. Dinaa ci ñëw tuuti ndax am na lu Seydi Hadj Malick seede ci moom Sidi Ahmed.
Moom Serigne Sidi Ahmed mi nga xam ni mooy magu Serigne Babacar.
Waaw. Bi Yàlla dogalee jàng jot, góor gi Malick Sarr bu Buudi, ñoom ñaar muy Sidi Ahmed ak sëñ Babacar Sy moo leen di jàngal. Mu leen jàngalee ba Ñooro Lambe toj ca Fuuta, Seydi Hadj Malick woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Ah, dafa mel ni way jur de daa am àq, te moo sañoon nga seeti sa way jur bu jigéen comme que ma nga fa. Waaye su ma sañoon danga may bàyyee Babacar Sy te yóbbu Ahmed, ndax Babacar dafa xaw a xiiba." Benn bés nag mu ñëw fekk leen ci daara ji, ñoom ñaar ñuy jàng, mu yëkkati seen alluwa yu xool, xool, xool ba yàgg mu delloo leen ko, ne ko: "Ah, Malick, ndax xam nga sa ñaari ndongo yi?" Ne ko: "Ah, si xanaa xam rek ne sama ñaari sang lañ, may doxal sama tarbiya ci moom." Mu ne ko: "Déedéet, waxuma loolu.
Ahmed dafa fees buy tuuru te amul fu mu sotti.
Allahu akbar.
Te Babacar Sy am na, fees na buy tuuru, am fu mu sotti.
Am fu mu sotti.
Ci la ko jël jox ko góor gi Mor Xuja Si, moo jàngal Sëñ Babacar Sy ba mu mokkal alxuraan ci kër Yoro Sadio.
Ci kër Yoro Sadio ba Mor Xuja Si.
Mu demee ba wattu alxuraan, Seydi Hadj Malick di ko jàngal xam-xam, di ko jàngal xam-xam ba benn jëmmi jamono mu ànd ak moom ñëw Dakar. Bi mu ànd ak moom ñëw Dakar, dafa am benn nitu yàlla bu mag bu fi nekkoon, ñu koy wax Baaji Kamara, Baaji Gasama. Baaji Gasama mooy woy jur ci Alaaji Seex Gasama. Seydi Hadj Malick woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Ah, man dama bëggoon nga wuutuma ci Babacar Sy ci aluwaam, ndax jamono ji may nekk Dakar damay xaw a xat ndax nit ñi. Mu bëgg mu jël ëmbam ànd ak yow dem." Mu ànd ak moom, ànd ak moom ba yegg këram. Ñu yegg, mu ne ko: "Ah, góor gi de dama soxla woon ndox." Mu may ko ndox mu naan. "Ah, dama bëggoon rek nga yeewu ma, dama bëggoon a dellu." Mu ne ko: "Doo toog?" Mu ne ko: "Bàyyi rek ma dellu." Daal di dellu. Si Laaj Maalik ne ko: "Ah, Babacar, da nga ñëw?" Mu ne ko: "Waaw." "Ah, lu tax toogoo?" Mu ne ko: "Ah, man daal damay bañ ku ma rax ci yow. Damay bañ ëllëg mbir mi doon mbir, kenn yaakaar ne mbiram la, fekk du mbiram. Bëgguma ku ma rax ci yow." Ci la ko Seydi Hadj Malick jàngalee, jox ko tariqa bi, defal ko tarbiya ba mu am fathu. Ndax daloon Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak Ali Arathim Barada dal Seydi Hadj Malick. Ndax Ali Arathim Barada, boo demee ci Xaayatal Amaani, Sidi Ahmed Tidiane bi Ali Arathim amee fathu, daf na ko: "Maag yow xajootuñ, tuxul."
Tuxul.
Mu ne ko: "Fan?" Mu ne ko: "Ijaas." Loolu moo dalaat Seydi Hadj Malick ak Sëñ Babacar Sy. Mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Xajootuñu maag yow."
Ndax boobu Serigne Babacar Sy fatxu bi dikk na.
Dikk na.
Seydi Hadj Malick ne ko: "Mënatuñu nekk maag yow, xajootuñu."
Yow, waaw, parce que day am sax ci yenn fréquence yi, bu ñu amee doole ñoom ñaar, léegoo léeg doo mën a dégg benn fréquence ci ñaari. Il faut que soriwante am. Ndegam ci bu àdduna noonu la amee ci leer yi.
Sinon da ngay ay suus ngay dégg rek.
Waaw kay. Wala sax nga déglu bii ba yàgg beneen dugg.
Waaw.
Ndax Allahu nuuru samawati wal ard. Leer yooyu yàlla daf koy dénk yenn ci ay jaamam. Leer yi looloo tax ay boroomi may, ay boroomi leer, buñ bokkee benn jaww déggalante, ña leen jege duñ am jàmm, ñoom duñ am jàmm, fénqaloo di daal di am.
Mais sëñ Fata, xam naa tey sëñ Babacar moom waxtaanee ko at du jeex, man xam naa li nga ci xam, mais lan loo xam ni saa yoo ne jàkk photo muy loo xam ni, wala booy toog di ko xalaat, mbaa mbëggeel gi nga am ci moom, loo xam ni yéem na la, yéem na la lu sëriñ Babacar def mbaa lu mu wane, lu la yéem ci moom, loo xam ne yéem na la daal, sëñ Fata si?
Waaw, man nag ñaare yàlla daf ma nattu sëñ Babacar, man mënuma xool photom.
Moom dafa mel daf lay xool boo koy xool.
Waaw, man su ma ne ko jàkk rek dafa mel ni ay melentaan ñooy daw sama yaram bi.
Allahu akbar.
Moo tax man fu may nekk du bëri rek photo.
Ngir mbëggeel gi nga am ci moom.
Waaw, xaw ma lan la. Xam nga mbëggeel sax mën nga ko devenir, waaye man xaw ma sëñ Babacar Sy ni ma mel ak moom, xaw ma ko.
Maanaam photom daal mënuñu ko jàkk.
Mënuma ko.
Mais lu ñu mën a nettali ci loo xam ne yéem na la ci moom daal, moom sëñ Babacar Sy?
Waaw, man di dund naa ak moom loo xam ne defe naa jamono jooju sax ñoo nekk man ak yow. Ci lu ma dund ak moom.
Waaw.
Bëri na nag. Damay wax am na ci yoo xam ne du ma ko wax, ndax bu ma ko waxee dañ koy weddi. Dama aji Màkk, fay VIP. Ñu jógee ko Médine, ñëw ba Màkka. Ndeke ki ñu yóbbu fayaluñu Màkka.
Waaw.
Ay néeg ñu ngi war a dal ci montre bi comme ni nga ko xamee.
Waaw.
Ñu dem ba yegg, ñu ne ñu a fayaluñ leen ay néeg, ñu ne néegi fees na, ndax jël nañ hôtel yëpp. Mu ngi am góor gu baax, xëy na sax dana ma seetaan, mu ngi tudd Souleymane Silla. Ak ku ñuy wax Maam Biram Sàll, ñooñu laa àndaloon.
Ñu toog ci óolu hôtel bi ba yàgg, góor gi ñëw fekk ma ci óol bi ne ma bu ko xaalis doon régler ma régler ko, yaay sëriñ, ñaanal. Ma def dog, dama aadawoo bala ma génn réew mi rek damay dem def sama siyaar, tàggu ku ñëw. Ma def dog ne ko maa ngi fi gën a tedd, fi ñëpp jublu bu ñuy julli di ñaan Yàlla. Waaye yow la ma Yàlla booleel. Te bi may ñëw dama ñëw tàggu si la ba noppi. Te situation yi ñu nekk yaa ma gën a jege sa borom wax.
Bu doon xaalis, góor gi nee na am naa ko.
Waaw.
Mais hôtel amul.
Waaw.
Parce que hôtel yi fees na.
Waaw. Fi ñu taxaw benn naar mu ngi tudd Moustapha Khatir, ndax jamono moo toll foo xam ne loo wax rek ñaare borom xel bu gàtt mën na ko weddi. Moustapha Khatir la tudd. Xamuma ko, xamuma, mu ñëw nuyoog man, laaj ma lu xew, ma wax ko, mu ne ma dinaa la abal hôtel.
Allahu akbar.
Ñu ngi waroon a dal Movenpick hôtel.
Waaw.
Mu ne ma kaay, ma ñëw, ma topp ko. Fekk na mu ne ma woon ba suba ci 2 heures ñu jéem a xool nañu régler situation bi. Mu yóbbu ma ci hôtel bu ñuy wax Rayhana hôtel.
Rayhana. Allahu akbar.
Ñu daal di dugg, ma yaakaar ne néeg la, mu ubbi muy suite. Boo poussé rideau bi rek jàkkaarloo Kaaba gi.
Boobu lay door a ubbi.
Mu daal di ne ma abal naa la ko. Ma daal di ñëw, ñaar ñooñu ma tudd, ma ne leen ah, abal nañ ma hôtel. Góor gi ne ma non, loolu mënta nekk. Ma ne ko abal nañ ma.
Marabout de tous les risques s'il fagee di ma ci jawar.
Ma daal di ànd ak ñoom.
Waaw, indi ma góor gi.
Ma daal di ànd ak ñoom. Ñu dem ci biir hôtel bi. Mu doon salle boo njëkk a Jot.
borom bu ne carré bi.
Waaw, salle boo njëkk a jot, continuer dem ci néeg. Ma ne leen yéen ñaar dëkk leen ci néeg bi, man ma dëkk ci salle bi. Góor gi miin na tukki. Xam na ne comme ni nga xamee hôtel, sa heure bu jotee raxaskat yaa ngi taxaw pour nettoyer hôtel bi, keneen dugg. 2 heures jot mu wàcc ci réception bi, commencé wax ñu waa réception bi owaat naar bi. Mu ne paas leen ma ko, mu paas ma ko, mu ne abal naa la ko ba aj màkk gi weesu. Journée 1 million 300 nga waroon di fay.
Waaye abal naa leen ko.
Abal naa la hôtel bi ba aj màkk gi weesu.
Cey Sëriñ Babacar Sy, jëwoo ngëneel, tasuloo yaakaaru kenn ku la gëm.
Wallahi alazim. Ba tax na damay wax ne man nag ñaare bëgguma sax di wax ci moom, mënuma ko. Damay faral di wax ne gëstu naa ko ba gëstu ñi ko dugal ci bàmmeel.
Mais loolu rek doy na kimtaan, waaye doy na cofeel ki gën a.
Te li ma gën a yéem, xadara bii am ci mayu ak maqaama Sëriñ Babacar Sy la ko Yàlla jaaral.
Ci laa bëggoon ñu ñëw ci doomu Roqe Njaay ji. Xadara bi nag bokk aljuma ji ñu dëgg ma lay doon di le premier ca stade ba di stade Amadou Barry. Jàmbaar ja, doomu Sëriñ Babacar Sy ja, ki ñu wóolu tuddee ko Al Amin, mun wóolu mi baayam yi bëggoon ko, wóolu ko, magam yi wóolu ko, rakkam yépp wóolu ko, doomam yi wóolu ko, sëtam yi, taalibe yi wóolu ko. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin ci ndigalam la woon, joxoon ko njabootam bi, doomam ji, taalibeem bi, Sëriñ Fata Sarr, mu ànd kook ñi ma koy àndal ñépp ci stade Amadou Barry. Mbokk yi, xam ngeen ni jotaayu stade du lu ndaw, jotaay boo xam ni bu fa leneen di am sax ca kaw rek kay fees, waaye bii ca kaw day fees, ca suuf day fees. Taalibe seex yi màbbi ko, ñi bëgg Cheikhu Tidiane, bëgg Seydi El Hadji Malick, bëgg Sëriñ Babacar Sy, Alhaji Mansour, Alhaji Abdou Mouhamadul Habib, ñu baax ñi nga xam ni fa la ñoo yendu ba xadara ba jeex. Loolu nag aljuma ji lay doon. Mais Sëriñ Fata, xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul, dañuy waxtaane Sëriñ Abdou, mooy waxtaane Sëriñ Babacar, mais sa diggante ak Sëriñ Abdul Aziz.
Waaw, ci laa bëgg ñëw. Moom laa la wax, ma ne Sëriñ Abdou kenn mënu laa wax ne la moo jàpp sama loxo boole maa moom, moom moo ma woolu ne naa ko wuyu si, te si sëñ Babacar Sy la jaare. Ndax man Yàlla dogal na sama papa ku ñuy wax Abdou Sarr moo ma jox wérda, mi ngi ma ko joxee sama kër maam Alaaji Moustapha Sarr bu ngin ngi neew.
Te ngin ngi neew dem naa ca sama maam boobu nga xam Cheikh dafa daan ñëw ci këram di ko gane si. Sëñ Moustapha Sarr, maa ngi nuyu njabootam gépp.
Fa laa jëlee
wala bu mag boobule.
Sama papa ji ma ko jox nag, Yàlla def na moom laa jàppe woon comme sama wasila, soppoon ko lool. Yàlla dogal mu génne àdduna. Ma toog benn bés rek ma ne damay def tawasul, ñaan Yàlla mu boole ma ak sëriñ buy dund, ma aju ci moom.
Premier guddi ma def istixaar, ñaan Yàlla mu wan ma, gisuma. Ñaareeli guddi ma def listixaar, ñaan Yàlla mu wan ma, gisuma. Ñetteeli guddi ma def listixaar rek, sëñ Babacar Sy feeñu ma. Jóge ko ci lu mel ni mixraabu jàkk, ne ma: "Man maay sa sëriñ."
Lii de la ma sëñ Maodo waxoon.
Ma xëy suba.
Allahu akbar.
Hésité ne man kuy dund laa waxoon, te ki ma feeñu mënumaa dem ci moom.
Dundul.
Waaw, waaye su ma yëgoon du ma ko def, moo ma utal kuy dund. Ma toog, ñaari xale yu jigéen seet si ma, kenn ki Kiné Ñang la tudd, kenn ki Absa Sarr, ñu ngi dëkk Pikine Lansar. Ndax jamono moo toll lépp looy wax teg ci baaraam.
Waaw.
Dañoo bëgg ku leen waxtaane sëñ Babacar, te ñoom xamee wuñ ma loolu.
Te ñoom xamee wuñ la waxtaane sëriñ Babacar.
Déedéet, xamee wuñ ma ko di. Ma dem bay beneen bi, bokkuñu daayira. Ñaareel bi, amuñu xaalis bu ñu organiser conférence. Ñetteel bi, amuñu jëkkër, ay xale rek. Ma dem bay gàntal, sama xel na yar ci li ma gis, ma accepté. Alaaji Malick Cissé Jinge laa njëkk a seet si, mu jox ma ay document, nettali ma lu bëri, mu jaral ma nag ma paas dem ba Fatick. Am na góor gu baax gu fa nekkoon, ku Yàlla baaxee woon, mooy waajur ci Isxaqa Diop, maire bu Pikine. Yàlla dogal ma seeti ko, mu waxtaan ak man, ñu koy wax góor gi Ali Diop. Ma ñibbisi, conférence ba jot, ma def ko, mu réussir. Fa la conférence ba gëj a amee. Waaye gëstu ba ma gëstu woon, ma denc ko, rajo municipal de Dakar ubbi.
Mais sa waxtaanu rëy wa, du ma ko fàtte.
Mu ngoog.
Ca waxtaanu rëy wa, loolu 10 at ca ginnaaw, loolu yàgg na.
Jeex na.
Loolu waxtaan wa nga waxtaanoon ci Serigne Babacar Sy.
Waaw.
Ca la ndaw ñu baree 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 bari gën a sopp Serigne Babacar.
2007 la.
Mais gën koo xam, 2007 la woon.
Yàlla dogal. Sëñ Cheikh Tidiane Niang ne ma kaay di ma invité sama émission, wéttali sama émission, ma ànd ak moom ci émission bi. Ba benn bés aj Màkka feeñu ko, mu dem aji, bàyyi ma émission bi, ma waxtaanee Yonent bi première émission, ñaareelu émission ma waxtaanee Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ñetteelu émission ma waxtaanee sëñ Babacar. Nit ñi jógee ko ci seen kër ñëw ne dañoo soxla cassette bi. Directeur bi oo ma, ma ñëw, mu ne ma: "Mais yow yaay kan?" Fekk na boobu xam moom mu ngi tudd Malick Diagne. Ma ne ko Fata Sarr laa tudd.
Invité nga ma ci rajo boobu.
Mu ngoog. Mu ne ma: "Ñun daal dañ la bëggoon defal contrat, jël la." Ma ne ko déedéet. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko sama xarit du ma bàyyee place am, ngeen di ma jël ginnaawam, loolu rafetul. Mu ne ma dañu sa waxtaan bi nga def, nit ñi ba Ndar ñu ngi may ooyee, dañoo bëggoon cassette bi sotti ko. Ma ne ko sotti leen ko jox, awma problème. Mu ne ma non, dañ koy produire, def ci logo rajo bi, ndax suñ rajo siiw, ñu jaay ko, jox la xaalis bi. Ma ne ko amul problème. 7000 exemplaires lañ tiire, def publicité yi, jaay ko, jox ma xaalis bi. Ci biir waxtaan bi nag ma def ci benn njuumte, ndax nettali naa ci benn histoire, muy histoire góor gi Massamba Sall. Su ma waxtaanee wutoon loolu, du ma xamanteeg sëñ Abdou.
Allahu akbar.
Sëñ Abdou dégg waxtaan bi ne lii ku ko def, ñu ne ko ku ñu wax Fata Sarr. Mu ne toppatoo leen ma numéro am, ngeen oowal ma ko. Ñu toppatoo numéro bi, ku ñu wax Mbayloo.
Mbayloo mu baax.
Moo ma oo.
Xarit.
Ma wuyu, mu ne ma présenté wu, ne ma kaay uyu sëriñ Abdou. Ma ragal, parce que xam naa ne def naa njuumte, te njuumte li ki ma ko nettali def maa waxal.
Waxtaan wa nag dafa tàng nag, ba pare dafa neex nag.
Waaw, daf maa wax argument yu tax ma nettali ko, waaye réccuwu ma ko, ndax su ma ko defutoon du ma xamante ak sëñ Abdou. Te jàpp naa ne martabay mayu ki ma booleel, il faut mu boole maa kuy dund ki ma doon làmb. Mbayloo woo ma, ma ne ma ñëwal, góor gee la woo, ma wuyu si ko. Mu laaj ma ku la nettali histoire bi, ma ne ko sama benn wóllëre bu ñuy wax Daam Kebe. Mu ne ma waaw, loo fekkeewul nuñ la ko waxee rek noonu nga ko mën a nettali, waaye yow damaa bëgg nga di ma fréquenté.
Allahu akbar.
Ma di ko fréquenté 5 at yoo xam ne boolewuma ci benn mission, waaye may na ma ma di ko gis, may na ma ñuy am jotaay. Ba benn bés ma soxla ko, mu ne ma ñëwal, ma ñëw 11 heures ba 2 heures du matin mu téye ma. Ñu reer ba noppi, mu yónni ku ñu wax Racine, na ko waxal Fata mu ñibbi ba bés sàngam mu ñëw. Bés ba jot ma ñëwaat, mu defaat même chose. Troisième fois ma ñëw, ñu waxtaan, ma dem. Ba beneen yoon nag ma door a ñëw, mu ne ma ah, may dama doon xool ba xam ndax war naa partager ak yow sama mission wala déet.
Allahu akbar.
Ndax ñëw nga fi, gis nga catu baaraam laa la jox, teg la ci ruq, di la romb, di dem ak ñëw, di seet ba xam ndax da nga gedd. Ndax dafa bëri xale yoo xam ne fii nga jot a àgg ci cër sax àgguñu fa, te da nga koy def ñu gedd, booleeg wax lu leen gaañ.
Waaw, wax lu leen yàq.
Mu ne ma te mission bi jikkoo koy réussir, sañ-sañ du ko réussir. Ma bëgg bés ni tey Keroog bi ma waxee loolu.
Jikko moo koy réussir.
Waaw.
Waaye sañ-sañ du ko réussir.
Déedéet.
Sa mission bi.
Waaw. Mu ne ma bés ni tey ma bëgg ñu, keroog bi ma waxee loolu xaw naa daanu nag, ndax def na ma dama bëgg ñu fasante kóllëre jaarale sëñ Babacar Sy suñu diggante.
Nga xalaat.
Wala ma waxoon ne ma maay sa sëriñ.
Nga xalaat bi la sëriñ Babacar feeñu ne la maay sa sëriñ.
Diiru li muy dund dama koy wax sëñ Abdou, yaay sama kilifa, waaye sëñ Ba benn sëriñ laa muy sëñ Babacar.
Est-ce que
Mu ne ma maag yow bokk sëriñ.
Wallaahi sëñ Abdou.
Mu ne ma nag bis ni tey Mu ne ma yónniwuma kenn, yónniwuma kenn ci yow.
si Malick ak a baax. Ak xam àddina.
Lu ma am lu may wax dinaa la oo ba nga ñëw ma waxal la ko sama bopp. Beneen bi ci desit, li ma lay ñaan, boo ma soxlaatee matul ngay ut rendez-vous, ñëwal direct. Su ma wée, su ma féexee ñu déyoo nga dellu. Boo fi indi mbooloo nag nga yëgal ma ko ñu organiser ko. Beneen bi ci desit, dama bëgg ñu ànd ànd ñaari jullit ak ànd ñaari gor. Bés bu ma demee ba doyee di saaga la, na nga am fu lay fay.
Allahu akbar.
Dénk ma li may dénk, wax ma li may wax. Ci loolu la Yàlla dogal mu ànd ak man. Xadara bi it sëñ Abdou sosu, maanaam initiative am nekkul woon mu sos ko. Yàlla dogal ma dëkk ci quartier, quartier ba amul jàkk, kër gi taxaloog man ñu di ko jaay, ma jënd ko. Ci gàttal, histoire bu gàtt bu gudd.
Waaye bi nga ko jëndee defoo ko kër.
Déedéet, jàkka laa ko def.
Jàkka nga ko def, loolu tamit dafa jar.
Waaye bi ma demee seeti ko, daf ne ma damay ñëw teg Waaw.
fii ci Ndakaaru nga jënd kër def ko jàkk. Ay millions.
Waaw, ma dama ne ko dama bëgg.
Bu doon ma kumba, est-ce que da ko def immeuble di ko loué?
Wax dëgg Yàlla, ma dem seeti ko, ne ko dama jënd benn kër, fas yéene def ko jàkk. Mu ne ma waaw, ma seet benn bés bu rafet ma doxantu si fa. Mu ne ko non, bàyyil ma wuutu la fa. Mu ne ma non, du rafet niñ mel man ak yow ngay teg xeeru jàkk kenn gisuma fa. Comme que nanguwu ma ñëw, bàyyil ma yónnee. Bés ba jot ay 3 heures, Paate woo ma, Paate Diop, ne ma sëriñ bi moo la soxla. Ma wuyu, mu ne ma dama làmbu Moustapha pour bëggoon ko yabal foofu, mu ngi ci yoon di dem ci benn conférence, maa ngi lay yónnee Habib sama doom. Habib Sy doomu sëriñ Abdou moo teg si premier pierre bi. Waaye un an et demi ñu def ko deux étages, ma filmé ko dem woon ko ko. Mu ne ma lii de jekk na ni bakkan ci xar-xanam. Daal ne ma kon léegi ma jàpp bés bu rafet ma doxantu si fa. Ma ne ko waaw. Mu daal di xool ba ne ma àjjuma bii baax na. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon baax na. Mu bind bind daal di teg na ma waaw, lu taxoon nga bañ ma ñëw ci tegu premier pierre bi, ma wax la damay ñëw ci inauguration bi nga d'accord? Ma ne ko waaw. Yaa nu waxoon nañu ñun ñi lay fréquenté doyal nga ci procès yi, résultat nga bëgg, te boo ñëwoon ay réalisation nga bëgg, te boo ñëwoon procès nga fay fekk, doo fekk réalisation.
Allahu akbar.
Mu ne ma nii.
Réalisé naa ba noppi.
Yàlla dogal na bi muy ñëw di inaugurer si jàkka jooju, biñ defee inauguration bi di def cérémonie bi, ci lañ defee xadara. Def 35 baas. Mu weesu fa la yam. Benn mbokk bu ñëw Duud Njaay, taalibi Sidi Jamil la, mu ngi dëkk Pikine, moo ñëw seet si ma, ñaan ma ne ma dama bëgg xadara bi continuer. Ma ne ko Duudu, xadara bi nu mën a continuer, ñun cérémonie lañ doon def. Mu insisté, ma insisté, ma seet Sëñ Abdou, mu ne ma man daal bi ma toogee ci xadara boobu jëlee naa fa yëg-yëg boo xam ne ba léegi bàyyiwuma. Nañ ko def occasion pour ñaan. Ci la jëlee ay turu Yàlla nag jox ma 13 turu Yàlla, bu ci nekk mu ne ma nañ ko def 24 millions.
Ñu ngi ci nii.
Ñu ngi ci. Yéene bi ñu am mooy buñ demee ba ëllëg jamono maye ko, ñu di ko def 3 fan yoo xam ne, 2 fan yoo xam ne lu dul séddoo dog yooyu ñaan duñ ko def. Ci loolu la xadara bi sosoo. Ñaareeli année ñu yokk def 45 baas, ñetteeli année ñu yokk def 60 baas. Bi mu weesoo mu ooma ma ñëw, mu ne ma suñ xadara bi nañ ko toxal. Ma ne ko ah góor gi, fu gën a yaatu foofu yombul de, 60 baas lañ def. Mu ne ma xoolal, nañ seet fu gën a yaatu, wóoratul. Ma ne ko stade moo fi sës. Mu ne ma waaw, mais bu ko Cheikh bëggee dina am. Dañoo jotuwul asamaan si rek, waaye bu ñu fa jotu woon ci asamaan si la ñuy dem.
La ñuy dem xadara foofu. Allahu akbar.
Nañ ci jéem rek ba ñu jéem. Alioune Sall jamono jooju dafa defoon benn décret pour wane ne benn événement duñ ko fa def lu dul la tax a jóg stade ba. Waaye bi loolu amee, Sëriñ Moustapha Al Amin moo ko oo ñaan ko, mu ne ah maye naa ko. Loolu moo ñu yóbbu xadara stade. Bañ demee ba mu jël benn ampleur bi nag, mu ne ma ah dem naa ba ci sëñ Babacar Sy nag, li ma ci bëgg wax naa ko ko. Waxuma nag lim ko wax, waaye daf ne ma rek Wax naa ko ko.
li ma ci bëgg wax naa ko.
Am na ku fekkee premier xadara ci stade bi biñ koy def. Mu ngi tudd Moussa Thiam, Mu ngi dëkk Bambilor. Nee na ma maa ngi toog jàkkaarloog sëñ Abdou. Wan ko ginnaaw. Mu wan ma ginnaaw. Nee na ma may xool sama montre 45 minutes. Mu ngi jàkkaarloog rawdu sëriñ Babacar Sy. Dafa weesu rek mu def direct ñëw sama kër. Fa la daan jullee tàkkusaan, naan café, ñu door a ànd nag dem ci xadara.
Macha Allah.
Lii moo jur xadara bi muy rëy tey. Organisation beeg réunion yeeg dénkaane sërif yi war a ñëw. Réunion bi mu mujj def ak ñun la ñu ko dénk. Dañ dama bëgg bu jotatee surtout Cheikh Ahmad Tidiane ya nekk ca Fees, ñu invité leen ñuy fekkee xadara bi.
Macha Allah.
Bëgg-bëggam boobu nag lañ koy mottalil. Yàlla def ñu dem seeti leen, ñoom it nee nañ doon nañ gis image yi. Kon bu ñu leen ci invité danañ ñëw. Keroog bi ma ko waxee Serif Zubairu dafa bëgg ba juróom-ñaari malaanu wasifa yañ doon lal ca rawdu Cheikh Ahmad Tidiane yi, moom la ma jox, moom nga gis ñu di ko lal ci stade bi noonu. Suba incha Allah bu ànd ak dogalu suñu borom, muy samedi le 26 mars. Ki nga xam ne mooy xalifa général de Tidiane bu Maroc.
Bu Maroc.
Muy Chérif Mahamadul Kabir.
Day ñëw.
War na ñëw suba.
Allahu
Te xadara bee ko tax a jóg, war na fee def une semaine avant xadara bi. Ànd ak Chérif Jamal rakkam. Suba délégation quatre personnes danañ ñëw. Bu incha Allah bu talaata, yeneen trois personnes danañ ñëw. Incha Allah ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala. Waaye nag Pape, xadara bi bi ñu koy door 3 at yu njëkk yi dafa amutoon ñu génnee xaalis.
Waaw.
3 at yu njëkk yi yëpp dama daan wax bu leen seeti kenn, bu leen joxe dara. Yàlla dogal na lu ñu ci daan génnee maa koy génnee. Am naa sama ñaari xarit yu ma ci daan dimbale. Waaye ñu dem nag ba àgg foo xam ne àttanatuñ ko nag.
Loolu taalib yëpp ci war a jàpp, ñoo ci war a participer.
Waaw, parce que xadara bi ñu mujj a def li ñu dal tax na man maa def annonce ni utuñu xaalis bu ñuy def suñu poos, ndax dundee xadara bi ku koy def tôt ou tard da nga ko gis.
Rawatina gan yi ñëw bàyyi ko fu ne, ah. Stade bay fees te fa la ñuy añee.
Bit see lekk yi 38 millions la.
38 millions loolu, ah.
Waaw, moo tax
Alaaj Maaw Cissé, xam ngeen ni si war ngeen a participer.
Ren ma def déclaration. Man duma laal xaalis ci xadara, ndax sëriñ Abdou sant mu woon utum xaalis, organiser xadara la ma sant. Waaye lay organiser xadara ay moyens la, moo waral ma def déclaration, joxe ay numéro ne na ci nit ñi participer. Waaye it la ñuy participer ma laxas ci jaan ne mbooleem ko ànd ak ñun liggéey bi, maa ngi ñaan Yàlla ku lekk xaalisu xadara bi balaa déwén Yàlla nga ko yëg.
Ngi noonu Maaw, jërëjëf.
Suñuy mbokk taalibe lu ñu jox.
Jërëjëf Cissé.
Ñu delloo ko ci.
Xadara baa ngoog. Xam nga mbooloo mi nga xam ne lii ci suuf la. Ak tribune yi mbokk yi gis ngeen waaye biti stade bi gis ngeen nit li ni muy feesee.
ak biti stade bi la
Xam ngeen ni mbooloo moo xam ni ku leen jox tey ña fay yendu ñam, yonent bi nee na ku jox nit mu lekk ba suur mel na ni tabax nga junni juma la fay ne.
Sëñ Pape, damaa wax ne koo xam ne bu lekkee mi ngi koy reesalee laa ilaha illallah.
Allahu akbar.
Nañ ko jox mu lekk. 60 nag la ñu yor lekk yi, loolu la ñuy wax.
Lañ war a jënd.
Ne moom lañ soxla.
Moom lañ soxla.
Ndax ñii jógee ko ci raison yi di ñëw, bu ñëwee utuñ dal direct stade bi la ñu dem. Ma bëgg lekk yu doy, ndox yi doy, lépp doy. Ndax Seydina Cheikh yelloo na lu ëpp loolu.
Aljuma ji di ñëw lay doon.
Waaw, ma bëggoon.
Di le premier, mais ñi nga xam ne bëgg nañu, war nañu joxe seen ndimbal. Fan pour nga joxe numéro yi?
Damay joxe benn numéro.
Waaw.
Numéro bii dañ ko organiser, ki ko yor xamul code bi.
Waaw.
Ki yor numéro bi.
Waaw.
Loo ko mënti yónnee xamul code bi.
Waaw.
Keneen moo koy récupérer.
Ñaata?
78.
78.
526.
526.
85 85.
500.
26.
78 526.
85.
85.
85.
85. Mooy numéro bi nga xam ni Ku ci yónnee Orange Money.
Soxna Kebe. Waaw.
Mbaa Wave.
nga woo borom. Waaw. Wala nga nekk bitim réew yónnee.
Mbaa nga ne bitim réew.
Soxna Kebe la tudd.
Soxna Kebe ngay woo, yónnee ko ne ko sama participation baa ngoog ci xadara bi. Maa ko def ci ñam yi.
boole joxe turam Ki yónnee na ndax dañoo soxla bu paree mu defal ñu rapport.
Mu defal ñu rapport.
Ku mën a indi nag it na indi. Jóob si maa ngi koy nuyu di ko siyaara, dañ ko seeti mu ne damay joxe xaalis, ma ne ko Jóob ñun utuñu xaalis, may ñu ay nag, mu ne ma danaa taxaw ci nag yeeg basan yi.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy xaar nag.
Jóob si.
Waaw, ñu ngi koy xaar.
Jërëjëf alaaj maa, waxtu wi jot na.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Bégg nañu.
Di la sant di la gërëm, di xaar ñëpp le 1er avril.
Waaw.
Ñu teel a ñëw te kuy ñëw nga sol lu weex.
Weex taal nag weex.
Waaw, lu su weex daal boo moytundikul ñi organiser nee nañ ko solo lu weex doo dugg de.
Waaw, mi ngi noonu weex.
Waaw, incha Allah.
Kon mbokk yi na ñëpp dem ñëwi lu weex, mais am naa mbégte Cheikh Fata.
Waaw, ñu ngi bég ñun itam.
Yal na Yàlla yokk la dëgëral. Télévision Futurs Médias nag maa ngi ñaan Bouba Ndour, maa ngi ñaan sunu directeur Birane Ndour, waaye Ndiaga Ndour moom itam maa ngi koy ñaan, ndax am na ci at moo xam ni defoon nañ ko en direct, demoon nañ fa jël ko, ñun ñii fa lañ defee woon sunu plateau ya. Loolu nag maa ngi leen koy ñaan ci sama tur, ci sama kàddu.
Nga xam ni ñu nit amuñu lu dul tariixa bi, amuñu lu dul kër Seydil Hadji Malick. Dina jekk lool, rafet lool bu yii amee sunu participation ñun ñu demee su defee fa siira, waaye def ko en direct, àdduna bi yépp di ko gis. Loolu nag daañu ci waxtaan ak kilifa yi, bu ko defee muy participation Télévision Futurs Médias. Loola waral tey jii ma ñaan sëñ Fata, xatoon na lool tey jii, waaye ma ne ko dimbali ma rek, wàññeekul rek, ndax tey jii xadara ba ña ngi ko war a bu bàyyi ko fii ma nga jëm ba.
Ñu ngi def Mbaaw.
Mbaaw.
Ci stade Mbaaw, stade municipal bu Mbaaw.
Stade municipal fi mu toll nii xadara ba tàmbali na, ndax fa la jëm.
fi mu toll nii xadara ba sax tàmbali
Ma ne ko ñëwal rek jàkkaarloog téléspectateurs yi ñu nekk biir réew mi ak bitim réew, nga waxtaan ak ñoom pour ñu waajal xadara bi. Sëñ Fata, jërëjëf, am nañu mbégte.
Jërëjëf sëñ Pape.
Sëñ Maxtaar defe naa newul dafa ma nga boori Mauritanie.
sëñ Maxtaar moom ma nga Xadara ba nekk Mauritanie.
Ma nga ba ca PK8.
Incha Allah moom fa la nekk.
Mi ngi noonu, sama xarit bi maa ngi koy nuyu, sëñ Maxtaar Sarr, yal na ko Yàlla dolli jàmm. Am nañu mbégte ak ñi nga àndal.
Maa ngi ànd ak Amidou Ndongo.
Alaaji Amidou Ndongo.
Ak Abdoulaye Camara.
Abdoulaye Camara.
Ak Seydina Aliou Ndoye.
Seydina Aliou Ndoye, ñu jàmbaar lool ñoom itam ci bis bi. Yal na Yàlla yokku leen dëgëral. Alaaji Mao Cissé moo nekkoon ci régie bi, Baye Niass moom itam moo newoon ci son bi. Nuy baax a baax Jibilaay borom Amérique, Alassane ak Seyni Laay Maxtaar borom Detroit, moom borom Amérique yëpp rek, sama xarit bi maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Nuyu mbokk yi, sëriñ Sidi Ahmed Mouhamadul Habib, di ko jaal sunu jigéen soxna Salimata Ba ca Detroit, nga xam ne yaayam dafa génn àddina. Incha Allahu taala le 26 la war a ñëw ci réew mi, ñu denc ko ca Pikine, war ko jullee ca Mausolée Thierno Saïdou Nourou. Yal na ko Yàlla yokk yërëm, yal na Yàlla kewel aljanaam, jaal ko waa ITFA yëpp. Mbokk yi, gërëm waa Europe ga ma demoon, waa Paris, gërëm waa Xadara ba ñoom ay méeru, waaye gërëm bu baax a baax waa Lekko ga ma doon conférence le 12 passé, gërëm waa Brescia ga ma doon conférence le 19, waa Bergamo association bu mag boobu ñu ma doon conférence le 20 bi passé. Ñaanal leen ñoom itam, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Badou Ndiaye, Alioune Badara Ndiaye ca Milan, moom itam gërëm ko bu baax a baax ci teraanga, yal na ko Yàlla dolli fay. Gërëm Doudou Seck ma yoroon way yaak Abdoulahad Gueye, ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Oustaz Modou Fall bi ñu àndaloon, moom itam yal na ko Yàlla defal jàmm. Pape Malick Mbaye, ñoom ñëpp ziar nañu leen. Alaaj Maaw Cissé, am nañu mbégte. Pape Maguette moom itam mi ngi ci régie, yal na Yàlla defal leen jàmm. Lamine Bayo, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara. Mbokk yi, bal juma ak jàmm, waaye ci xadara ba bal juma ak jàmm ci émission boobu di siira. Wasalaamu aleykum. Tey jii maa nga jëm ci HLM, journée Serigne Babacar Maaw Balma, mooy soxna Nafi Ngom suñu jigéen ci HLM 5. Tey jii lañ koy defal foofu ca HLM ji, ñu waxtaane Serigne Babacar, waxtaane Seydi El Hadji Malick. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.